Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi ñuy def ak yéen daf ñu fekk ci yoonu tukki, waaye léeg-léeg mbir dafay ñor ñor goo xam ne gi boo ko yàkkul fa saasa mën na am dana yàqu. Moo tax léeg-léeg ngay bàyyi tuuti sa yitte sax di waxtaan ci lu teew ci sa kanam. Ba tey rek ñu ñëwaat ci Ibrahima Sall. Déglu naa ay kàddoom muy wax ni Adji Sarr dana ñëwaat. Ibrahima Sall nag, yaakaar naa ni mën nañ ko classé ci ñi àndul ak seenum xel, un mégalomane, un mythomane. Mooy day wax lu ko neex te day wut lu mu yokke boppam daraja ba njaaxum bu ne dana ko wax. Te yaakaar naa ne mës na ci am bés, waaye defe naa dana ci amati bés, parce que day wax a wax a wax a wax ba mu tam ba lekk boppam. Dellu si Adji Sarr nag moom, yaakaar naa ne mook Iblis dem nekk ku gëm Yàlla ñoo xaw a yem. Citoyenne sénégalaise la, kooku kenn nattablewul ko, am na fi place ci réew mi, am fiy bokk. Waaye yaakaar naa ne lañu ko dugaloon, donte dañ ko tooñ nag, embrigadé ko ci loo xam ne lii mënoon na ñàkk. Loolee day foog naa ne aji dafa ne siiw yenniku ko ci xolam ak ci ruuxam, waaye yaakaar naa ne xelam nekkatul ci di dellu ci Sénégal moos di jàkkaarloog askan wi nga xam ni taxawaayam booba jural na leen njàqare lu rëy rëy rëy. Foofu lañ ci yem. Dégg nañ tamit nag koo xam ni kii moom boobu niwee lu am te dafa gën a ràkkaaju ci ndox, ndax la mu amoon la amatul, avantage ya privilège ñoo jeex. Omar Sow, un jeune garçon boo xam ne bii dafa tàmm lu yomb, argent facile. Avec le règne de Macky Sall, loolu moo xewoon. Ma dégg ko muy wax naan man li may wax nëbbuma ko, je fais partie de l'opposition et je tiens à être clair. Nee na moom opposition la bokk te li muy wax nëbbu ci dara. Nee na dafa bëgg moom ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi tey échec. Loolu xanaa moos boo ko xalaatoon sax, soo dul mbaam muy sëf di wàccee sa làmmiñ waru ko tudd, ndax échec ci ñoom mooy échec gu askanu Sénégal, mooy yaakaar yi tas, mooy réew mi dellu fa mu nekkoon. Loolu nga bëgg it nag, ndax yow dara intéressé wu la ci lu dul sa jëmmi bopp, mooy ngeen dellu siwaat, nga amaat avantage nga amaatoon, nekkaat ci sa donkaasi gi. Loolu képp moo la ci intéressé. Kon yow tu es égoïste, égocentrique. Wolof yi de am nañu ciy léeb naan mbaam buy naan ci teen, su naanee ba pare day ŋaax ne Yàlla na sakk. Dafa mel na yow nag yaa yaay mbaam moomu, ndax ku mën a wax wax ju rëy jiite yëgalu ko yaramam, vraiment kooku ay waxam sax jarul wax. Waaye nag il faut que ñu dénoncer ko pour suñuy doom yiy dégg sa wax ji, xam ni wax ji moom waxuwul te as gor du waxe nii. Suñu waxtaan ak yéen tey nag mi ngi jëm ci sant président wala premier ministre Ousmane Sonko. Dañu tàmm nag def wax président ba fi mu ne mën na am amalgame. Laata muy nekk ci nguur lañ ko tuddee woon, doon ko wax président Ousmane Sonko, ba loola lang na. Kon premier ministre ñu ngi koy njukkal, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci tontu li nga xam ni moom la tontu Emmanuel Macron mi nga xam ni kon ci moom la yem. Doo xam sax ban façon nit la, ndax moom it njaaxum yi ma leen wax ci ñaar ñii fi weesu léegi, Emmanuel Macron moom au jour le jour la, bés bu xëyee suba wax lu bon, te lépp ci Afrique la ko jëme. Waaye fan yi passé Sénégal la gën a singili. Mu ne ko Ousmane Sonko, yow de tànn nga ni danga fas yéene Sénégal dogante ak ak France. Li gën a jaadoo di ci wax ju jëkk ji mooy Ousmane Sonko du président de la République du Sénégal. Kon dafa waroon a wax président de la République du Sénégal Bachir lay waroon a joxoñ baaraam, ndax am na décision bopp, rawatina bu toll noonu, premier ministre du ko jël. Xëy na du dana ci déggoog président, waaye président moo koy jël. Kon yabeel weesuwul nga daal ne président Ousmane Sonko, vous avez fait le choix de rompre avec la France. Ñu jóge ci loolu, mu koy tëkku naan ko na nga xam ni France, Sénégal bu dul woon ak France, Sénégal du doon dara. Nee na ko jafe-jafe yi ngeen mës a am yépp ci wàllu sous développement, ci développement, nee na fu ngeen mës a toll ñu ngi woon seet. Nous avons été là-bas dans les moments les plus cruciaux de votre développement, dans les moments les plus cruciaux de notre sous-développement. Loolu nga waroon a wax ci jamono yi gën a jafe yi nga xam ne ci la suñu ndóol gi gën a yokk, kooku ci la France duggoon, ndax yéen da ngeen doon muuc suñu deret, di muuc suñu deret. Loolu la France mës a nekk ak Sénégal, waaye noonu la mës a nekk ak Afrique. Mu toggal ko ca ne ko: et tourner le dos à cette coopération serait une erreur historique. Les faits parlent d'eux-mêmes et l'avenir vous le confirmera. Mu ne ko yéen dey, bu ngeen ñu wonee ginnaaw, ñun France, yéen Sénégal, bu ngeen ñu wonee ginnaaw, nee na di ngeen def erreur, di ngeen def njaaxum goo xam ne gii gu histoire di retenir, boo xam ne deesu ko fàtteeti. Mu teg ca nag ne ko mbir yi moom mi ngi ci suñu kanam te di ngeen ko gis. Mu mel na ay menaces. Na ngeen fexe rek ba bu leen ko def ni ñuy defoon Thomas Sankara. Na ngeen fexe rek ba loolu bu mu ci am. France fii ci Afrique, ñaari bërëb yi gën a am solo yu mu nekkoon, fu ñuy wax Serval ak Barkhane, ay opération la yu ñu doon def fii. Opération Serval ci Mali ak si opération Barkhane, ñaar yëpp dafa échec parce que France mënut a tenir tête rebelle yi. Loolu nga xam ne moom la France ñëwoon, dafa yokk joote waaye wàññiw ko. Waaye ndokk ba nga xamee ne Ousmane Sonko tontu na ko moom, defe naa ci page Facebook am fa laa ko gis, mu wax ne le président Emmanuel Macron a affirmé aujourd'hui que le départ annoncé des bases françaises aurait été négocié entre les pays africains qui l'ont décrété et la France. Il poursuit en estimant que c'est par simple commodité et par politesse que la France a consenti la primeur de l'annonce à ces pays africains. Mu moom Ousmane Sonko mooy wax ni France moom moo Ousmane nu tëti Emmanuel Macron dafa wax ne départu base France yi, maanaam base militaire yi nga xam ne ñoo fi kii, dañ ko waxtaane, juboo ci, maanaam négociation la, nga bàyyi lii, ma bàyyi lee. Mu waxaat ne France sax ci boppam moo bàyyi ñoom ñu kii ko, ñu waxal ko seen bopp, ndax moom mu mel na moom da leen a mayub cër. Ousmane Sonko wax ni: je tiens à dire que le cas du Sénégal dans cette affirmation est totalement erronée. Mu ne ci kaawu Sénégal moom, loolu nga xam ni moom la président Macron wax du dëgg, waxi caaxaan la. Amul benn négociation, nee na, ak waxtaan wu dox ci mbir mi bu dul boo xam ne bi Sénégal moo del décision boo xam ne bi kenn forcé wu ko ci nekk réew moo xam ne mii bu libre, indépendant et souverain, réew mu moom boppam. Macron nag, yooyu nga xam ni moom lay wax di ko jëme France, di ko jëmee Afrique, yàgg na ko wax. Xëy na ñu ko tontu ñoo fi nekkul woon, waaye yaakaar naa ni France tey jii la mën a taxaw di wax, tey jii la mën a taxaw di wax. Am na suñuy maam sax yu demoon 14 18, waaye 39 45 moom moo gën a teew ci ñépp, xam nañ ko. Booba la Hitler di waaja nangu àddina. Suñuy maam yu bare bare daanu nañ ca, ñu bare bare jëlee nañ ca ay gaañ-gaañ bi ñu ñibbisee, ñu bare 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 sax des nañ fa ca guerre boobu nga xam ne mooy 39 45. Bu fekkoon ne guerre boobu Afrique bokk ci woon, ñu taxawandoo ñépp jàkkaarloog Hitler, waxtu yi fekk na Hitler moom nangu na France ak lépp lu nga xam ne moo bokk sax faf ci Europe benn yoon.
France liggéeyam ci Afrique ñépp gis nañ ko. Bari na fi président boo xam ne bii coup d'état nañ la, France moo ne ca ginnaaw. Ba ci Libi gu mujj gi nga xam ni Sarkozy moo ko lëmbaaje ba ñu rey Kadhafi, rahmatullah alayhi. Waaw, kon nag am na loo xam ni ku koy wax dangay wax ay waxi picc rek. Dégg naa nag moom Macron muy wax naan France dañ nit ñi dañ ko Afrique dañ ko fàttee sant, dañ ko fàttee gërëm ci li nga xam ni moom la leen defal. Waaye yaakaar naa ni nag yéen a waroon a gërëm, yéen a waroon a gërëm. Texte vidéo bi sax yaakaar naa ne français laa ko waroon a def pour mën a tontu Macron mu dégg ko. Waaye man Macron laa amul jotam. Man sénégalais yi laay waxal pour ñoom ñu gën a xam dëgg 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 li nga xam ne moom la Macron doon wax, ne amul lenn lu ci yenu baat. Nee na dañ ko war fayuñu naar ba xoromam, waaye reewande dong moo tax Macron doon waxee noonu. Ndax nag yaakaar naa ne fii ci Sénégal gii, diirub indépendance beeg léegi 60 at ak nangam wala lu ko jiitu, boobaak léegi ñi ngi jël suñu phosphate, di jël suñu or, zircon bi mujj, fer bi dañ ko daan jël, di jël yeneeni mbir yoo xam ne yi fii ci lañ ko daan jëlee fii ci Sénégal gii, di ko yóbbu foofa ca France, ba tax France soqaliku. Ndax France moom daanaka yooyu ma wax amu ci benn, amu ci benn. Kon tey France bu tekkee dara, lii nga xam ne moom la Afrique doon produire di ko ko yéen moo tax France doon dara. Kon nag ñu sant bu baax a baax président Ousmane Sonko, premier ministre, ci taxawaayam boo xam ne bii nag defe naa kenn du ko ci joxoñ baaraam, ndax defe naa ne président de la République moo ko ci jox sañ-sañ, moom mu génn wax ko carrément, firndeel ko. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant, wan ko ne ko taxawaay boobu kat nag Sénégal nga ko taxawal te siggal nga saw askan, siggal nga sam réew. Bu ko defee foofu la ñuy yemale kàddu yi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.